Góor am ñaari baat, mbooloo mu jigéen am ñaari baat. Mu njëkk wax nag baatub genn góor ak baatub jenn jigéen. Allazi mooy ka nga xam ne bu dee dellu ci lenn lu góor, moo xam am na xel moo xam amul xel. Bu dee jigéen nag nga ne allati, ndegam jenn jigéen la, moo am xel ak mu ñàkk xel ñoo ci yemoo. Wala tusbit bul saxal al yaa a yaaga ida ma sunniya ndéem tasniyaaf na leen ñoom ñaar. Soo bëggee wax ñaar ñu góor da ngay tasniya alladi, boo bëggee wax ñaar jigéen nga tasniya allati. Su boobaa na ngay dagg yaaye fa nekk, allazi da ngay dagg yaaja, allati nga dagg yaaja. Moo tax mu teg ci balli fi nekk aw li na nga méngale maa la nga xam ne taliihi yaaja dana ko topp alxalaamata màndargam tasniya ma. Aw lihi moo fi nekk waaye dafa nekk istixaal moo tax. Kon boo nee bal nga nattale foofu aw li bañ cee boole damir, ko defee ni mu am yaari mafool muy maami ak alxalaamata. Dafa wax ne boo daggee yaa bi ci allazi ak allati nga ci sësale màndargam tasniya ma, maanaam bu dee bérébu rafaa nga jokk alif ak nuun muy allazaani ñaar ñu góor ña nga xam ne ak allataani ñaari jigéen ña nga xam ne. Su dee bérébu nasab mbaa bérébu jar nag moom nga daal fay teg yaa, dal ne allazayni ak allatayni. Wa nuunu nuun nga in tushdat ndéem def na ko sàdd fala malaamata amul benn yaraange. Bu la neexee nuun gi nekk ci allazaani ak allataani nga sàdd ko alladaani ak allataani, daal di sàdd nuun nga. Nuunu nuun nga shuddida sàddaaf na ko min zayni ci zayni wa tayni ak tayni. Zayni ak tayni moom ña nga woon ca ismuy saara. Bu tudd leen fi rek mooy seen nuun yi mënees na koo sàdd. Boobaa bu dee bérébu nasab mbaa bérébu jar ni moom da ngay kasara yaay ji mën a jàng sàdd gi ci noon gi. Zayin ni ak tayin ni. Bu dee bérébu rafaa nag moom daan ni ak daan ni, xam sàdd nga noon nga. Aydan ba tey nag foofu la bokk. Aydan ba tey suddi de sàddaaf na ko. Aydan ba tey mooy daaneel foofu. Wat wi dun ak wootee xusida jubloof na ko bi saaka ci loolee. Mu ne nag boo sàddaa nuun gi ci allazani ak allataani nga sàdda ko mooy weccee ko yaagoon ba ngay tësniya, ndax si ak allati amoon nañ yaa ngaa daggoon yaayu sànni. Kon boo sàddaa seen nuun ngaa jublu sàdda gi wecc yàgg nga daggoon. Bu fekkee ci taan itam za aba ku nekk amoon na alif nga alif, kon boo leen sàddaa, kon bu daa seen nuun yi nga jublu sàdda gi wecci alif ga nga daggoon ca mufrat ma. Ci jamono ci jamhu lazi moo di ula allazina ak allazina mutlaqan ci di doon. Wa baaduhum lenn ci ñoom nag dina bil waawi ca waaw ga rafan mbirum mu dig rafaa. Mbooloo mu góor am na ñaari baat ñoo koy ula ña nga xam ne mbaa allazina. Alla wane ne moom mu nekk bérébu rafaa, bérébu nasab, bérébu jar ñooye moo nga rek noonu. Am loo xam nag bu dee bérébu rafaa ñu indi fa waaw ne alladoona, waaye loolu bariwut. Nga topp li gën a bari rek mooy saxal fa yaa. Allati ati xat jam moof na ko billati walay bëgg andi nag moom soolu mbooloo mu jigéen am na ñaari baat, man lati ak allaa'i amaan allawaati amt laa'i laa'i waqaxa tàbbina ka lazina nik lazina nazaran mbir mu muy aji néew. Fekk nag ne allazi mbooloo mu góor la ñu def fa allah, waaye nag loolu bariwut. Boo xoolee raaba fama bauna bi aman na minhu qad mahadul fujura. Fama bauna de sunuy baay bi aman xeewe minhu ci moom xale naa ci nun allah xam ne xat mahadoo laltaayal nañu joor a penk ya.
Naat la ci abaaw, te abaaw mbooloo mu góor la. Ñu andi na mu dellu ci mbooloo mu góor la ne bariwut. Man man maa ak maa ak ak al tusaawi danañ yemoon teg maa la nga xam ne zukkira tuddeef na ko ci mawsool. Waxaaga ki nii doo doo shuhira siiwaleef na ko xinda tayyi in fa arabi tayyi. Mu ne ma ak maa ak al moom li ñuy wax sool bi nekk mushtarak. Soo it sew mushtarak léeg-léeg mu nekk mawsool, léeg-léeg du ko nekk. Zoo daañu yemoonteeg yee nga weesu woon nekk mawsool. Ñoom nag si bu silla sayit ba cay dellu la ñu xam kañ wax ndax góor la mbaa jigéen la, ñaar la mbaa mbooloo la. Ndax boo nee jaani di man ba noppi teg ci xaama, xam ne ko na ngaa jublu man góor ga nga xam ne. Soo nee jaa at nii man xaamat, ñu xam ne daal xaamat nëbbu fii moo tax nga def xaamat. Soo defee man xaamaa na ngaa jublu man ñaari góor ñi nga xam ne xaamaa. Soo nee man xaamataa ñoo xam ne ngaa jublu man ñaari jigéen ñi nga xam ne xaamataa. Soo nee man xaama na ngaa jublu man mbooloom góor ma nga xam ne xaamu. Soo nee man xum na ngaa jublu man mbooloom jigéen ma nga xam ne taxaw nañu. Dañuy jëfandikoo man nag ci di jëfandikoo maa ci lu xelluwut moo gën a bari. Niki bu dee maa ajaba ni yéemuloo na ma maa la nga xam ne rukki ba wareef na ko fekk loola góor la. Woo maag la nga xam ne rukki bat wareef na ko fekk muy jigéen. Woo maa ak yaari góor yi nga xam ne rukki. Woo maa yaari jigéen yi nga xam ne rukki ba. Woo maa ak mboolu mu nga xam ne rukki boo. Woo maa rukki ba na mboolum jigéen mu xam ne rukki ba na. Al nag bu duggee ci sixob genn góor naam ël bu duggee ci si wane jenn jigéen mooy waxam lati moom lay misaal ci jaa dikkal na ma alqaay aji taxaw ji góor ja day wecc jaa ani allazi qaama. Soo ne alqaimatu ci allati qaamat. Soo ne alqaimaani day wecci allazaani qaama. Soo ne alqaimataani day wecci allataani qaamataa. Soo ne alqaimuuna day wecci allazina qaamu. Soo ne alqaimaatu al ci allaati xum na. Noonu rek lay mel. Dañ ko jëfandikoo xelluwut bokkut ak man mi nga waxoon ne moom dañ koy ëpp jëfandikoo ci lu xellu maa lu xelluwut. Zoo itam waa tayu ñoo ko jëfandikoo sol ci boo ne jaani dikkal na ma zoo góor ga nga xam ne xaama, wa zoo ak jigéen ja nga xam ne xaamat, wa zoo ak ñaari góor ñi nga xam ne xaama, wa zoo ak ñaari jigéen ñi nga xam ne xaamataa, wa zoo ak mboolum góor mu nga xam ne xaamoo, wa zoo ak mboolum ji nga xam ne xum na. Moom itam dana wane lu xellu, dana wane lu xelluwut. Wa zaadu zaatu kalladina lati aydan ba tey ladayhim fa ñoom. Wa ata dikk na waatu bi xallaati ci bérébu allaati. Ñenn ci arab yi daañu def zaatu taxaw taxawaay moo soolum jenn jigéen ne allati. Ñooñu nag bu dee mbooloo mu jigéen ñu andi zawaatu mu wecci taxaw taxawaayu mbooloo ma. Kii ñu ne jaa nii dikkal na mbaa jaa at nii zaatu jigéen ja nga xam ne xaama taxaw na. Bu dee mbooloo mu jigéen ñu ne zawaatu. Wa maa kem maa la tifhaamin mbir mi nag ci gan maam laajte aw man wala ci gan manum laajte. Isa lam tulxa ndeem wëcceefu ko fil kalaami ca wax ja. Za dana nekk mawsul ci ñaari sart. Mooy xaw na topp maa mi laajte muy benn sart nga boole ci nag wëccoo ko. Nga wëcc ko nag mooy boole maameeg zaay wala man maag zaay baat dong composé muy benn baat. La nga da nga àgg foo xam ne moom fa ihraab bi rek mën na ko yaay seet loo ci. Soo nee man za ka nga xam ne xinda ka nekk ak wama za lan mooy la nga xam ne tafxal danga ko.
Wax man ji mubtada la, lu mu rafaay nga istifham, za ji mooy xabaram, lu mu rafaay nga ko def nga ne xindan mooy zarfu makaan te lamboo silas te laaf ka. Loolu mooy bu fekkee wëccoo ko, boo ko wëccee nag nga ne man za jëpp mubtada la, ñu boole benn baat hinda nekk boo xabar ji. Wa ma za tafxalu su fekkee danga koy wax maami mubtada la, nga ne day lisimi is te lisimi istifham bi naa nañu leen nga lu mu rafaay nga ne day mawsuul. Tafxalu di fii lu mu def nëbb anta nga ne tafxalu mooy silas mawsuul mi, ñu asaf xaayit ji tafxalu hoo la woon. Bu la neexee nag nga ne maza jëpp day mafuul nga jàppe ko benn baat mafuul bi tafxalu rek boo maameg saa ji, loolu mooy wacc. Nga tax mu ne za mawsuul ni ki ma sartub nag mu topp maa mi laajte wala man mi laajte itam nga bañ koo wacc. Li ëpp ci ñu xàmmee wacc ngaa wëccoo nag mooy boo ci lu mu ne maasa tafxalu a xayran am darran jàpp leen mu di maf'ulun bihi topp a xayran am sharan. Soo nekk maasa, soo ne nag maasa tafxalu a xayrun darun, jàpp ne kon wëccoo zaaji moo tax nga rafaa a xayrun am sharun. Wa kulluha képp ci mawsool yi yel sa mu dana war ba naawam si la mustamilatun bi aji làmboo xalaa damirin ci damir texin bi aji yelloog mawsool ma. Mboole mawsool yi yépp nag faaw daañu am ñu wax sila ak xaayit. Dana wax lan mooy sila. Xaayit nag mooy dañu xam ne teeg mawsool ma. Su mawsool ma doonee góor nga delloo ci hoo, bu dee jigéen, bu dee ñaar nga delloo ci huma, bu dee mbooloo mu góor hum, bu dee mbooloo mu jigéen hunna. Mu la lay wax nag lan mooy sila. Wala si la nga xam ne wu silaaf na bi ak moom jumla la lay doon aw sibha wala nuru jumla. La ñuy def muy silas mawsool foog fekk benn muy jumla mbaa mu nuru jumla, benn muy jumlay lisim wala muy jumlay fi'al. Ka nga ne man ka nga xamee ne hindi nekk na fa man day lëvi mooy ka nga xam ne doomam ja ku fi la yareef na ko. Wax man ji mubtada la, ko defee hindi darbo silas man te aati na sa fatax nekk ci ñëpp tey mu dar alli lu mu rafaay day mawsool. Ibnu nekk mubtada laaf xoodin mabni li maf'ul mais ku fi la nëbb na huwa jumla lay doon, nga ne jumla yi ku fi la moo barab rafaa di xabari ibnu, nga ne jumla ibnu nag mooy silas allazi xoo boobu ci ibnu xoo mooy xaayit bi. Xam ne kon si ji moom li nga ko silaale jumla muy jumla ibnu xoo ji, man ji nag moom li nga ko defal sila sippu jumla la, lu nuru jumla. Lu nuru jumla yi mooy zaraf ak jaaru mu juróor ak sifa bu sell bee muy bëgg a wax. Wasilatu al silas al sifatun sifa lay doon sariha la neex itam ne wasifatun sifa sarihatun bi aji sell silatu al mooy silas al. Al moom balaa nekk mawsul daa dugg ci sifa boobule, sifa boobu naa nuru jum li muy nuru jumla al rek la mën a silaal, mënta silaal. Sifa bu sell dañ cey jublu xool ne boo nee ak daari bu aji dóor ak almadrobu wala asifa al mushabah it ba tey ni ki alxasan wajhi yooyu boo ñu gisee ñu taara xamal ne al ji ci nekk ali mawsul day wecc daraba, almadrobu day wecc allasi duriba, alxasan wajhi allasi xasuna. Xam ne kon moom balaa mën a nekk mawsul dafa dugg ci sifa bu sell boobu. Sifa bu sell boobu itam nuru na jumla, mën naa doon si la waaye al rek la ko mën defal, mënu koo defal keneen. Nuxaa nekk nga bi mu'rabil afxaali di lu ñu ihraab bi fi xaal ya xàll néewoon ñu indi al bi mawsul ñu defal ko fii lu mudaarif nag muy silaam bariwut. Mel ne kee wax ne maa ànd bil xakka mil turda xukumatuhu, maa anta déet yow bil xakka mi ngay aji àtte ja al turda def na gërëm Xukumatuhu atem ba. Xam ne aljinaar li ci alxakam wecci allazi jumla.